Ngeen jëf. L'Observateur ak Source A xëy nañu làngale ci lang député yi ba séddoo ka corona ye ci Assemblée nationale di ca kaalu rëy. Juróomi ka L'Observateur nee nañu moo feeñ ci Assemblée nationale. Ci juróom ya ñaari ka garaaw ñoo nga ca. Wopp si di mbas mi xas ni xës ci kaw député yi moo waral ñu teg ci Assemblée nationale ay matuwaay yu yees ci plénière yi ñu fay def. Dañuy wéyal plénière yi, waaye indi nañu ci ay coppite. Yéenekaay bi nañu dogal ba ñu jël bokk na ci ñi plénière yi léegi ci huis clos la ñu koy defee, te it ñi bokk ci bureau Assemblée nationale rek ñoo am obligation ba ñu wute yooyu les plénières. Mu di président Assemblée nationale Moustapha Niass, juróom-ñetti vice président yi, secrétaire élu yi, questeur yi, président groupe parlementaire yi ak 14 président commission permanent yi. L'Observateur xamal ñu it ne am na benn médecin bu ñu tànnee ci hôpital principal bu Ndakaaru. Li ñu ko sant mooy muy woolu député yi ci pet ngir defaleen ay test. Cas corona ya feeñ ci Assemblée nationale, Source A mi ngi ñuy wax nañu tëdde ba xamal ñu it ne ñi wopp si tëral ñoo nga ñu tëyee ci hôpital principal bu Ndakaaru. Am na ci ñoom ab député de la diaspora. Les Échos nañu am na yeneen ñaari cas corona yu yees yu feeñ ci Assemblée nationale. Mbas mi ak ni mu féetéralee ci réew mi, journal bi nee nañu moo tax ba ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr def ko mbirum waxteel mu rafet. Nee na lu toll ne tarfatal ay ni dee su ko mayeti. Mesures yi nga xam ne teg nañu ko ci réew mi ngir moytu lawal coronavirus bi, danañu fexe ba askanu Sénégal wàccoo ak moom. Ci xët mu njëkku Soleil national mu ne ñu fa bu jaree ñu gën a taral mesures yi dinañu ko def. Libération nañu moom ministre de la Santé ak Action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr ma ngay dëggal ne deuxième vague gi ñu doon ragal am na ci réew mi. Abdoulaye Diouf Sarr nee na deuxième vague gi ñëw na. Le Quotidien nañu làmbaay ñaaw na ba ñuq, yëf yi xeeñul neex. 100 cas corona ak benn yu yees am nañu ko ci réew mi démb. Abdoulaye Diouf Sarr di ñu wax ci journal bi nañu dafa neexut a dégg rek, waaye dëgg gi mooy deuxième vague gi moom am na. Ñoo ngi ci deuxième vague. Ngir bëgg deuxième vague gi wàggee ci àll ba, yéenekaay bi nee nañu moo waral ba kilifa yi réew mi dellu ci mesure woon. Barab yi nga xam ne nit dañu fay faral di daje, jël nañu dogalub tëj leen. Vox Populi nañu AFD Antoine Abdoulaye Félix Diome moo fa jaar. Li ko Aly Ngouille Ndiaye batale woon moom la bàddali, mu di arrêté yi nga xam ne dafay aaye ay dajaloo ak di dugg ci yenn barab yi te dee maskawu. Plage yi, terrain sport yi ak espace public yi ak salle spectacle yi, ministère intérieur tere na fa ay daje. Masque wu git journal bi nee nañu fa la force la ci wata yi, ci service public yi ak ci service privé yi. Marché yeeg centre commercial yi santaane nañu ko fa. La Tribune fàttali ñu ne lii di rébellion gi moom yàqu na. Covid 19 bàjjo bi annulé na lépp. La Sénégal nañu ñu Covid 19 bi gën a rey ba ñu dee, artistes yi ci la ñu bokk, ne ñoom ku ne xam ne ne jamono ji seen traite la. Sportif yi yàqule nañu ak ñi nga xamante ne ji dañoo bëgg feet ci seen xel. Lii di xelu Mahmoud Saleh, journal bii di Walf Quotidien nee nañu bo dalee du lool. Walf Quotidien dellu si ci dañu xamal ne guddi yi ñu toll mooy l'homme à abattre, maanaam ki ñu war a fexe sànq ci biir APR moo di Mahmoud Saleh. Moom ministre d'État, directeur de cabinet bu président de la République, mbokki APR am yi xajootuñu ko. Ennemi public numéro 1 la ñu ko def jamono ji. Yéen kaay bi dañoo te nag li ci doy waar mooy ca cabinet bu président de la République fa la kurpañ yi tàmbalee tàkkee, te it du naax lijjanti ndax président Macky Sall ak parti bi ñi mu tëddee kenn amul ci moom yaakaar ngir mu lijjanti li xew. Mahmoud Saleh mi gaay mi di alde alde, Le Témoin xëy na ko joxata mu njëkk, xamal ñu lu bari ci moom. Ay jaar-jaaram ci politique bi dellusiwaat na ci géopolitique bi ak ni mu tëddee ci réew mi fan yi. Journal Enquête am na ci seetlu, yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Booloo doon benn ba féewaloo jaare fa gasax. Enquête nee nañu ñaari rek moo mën a am ci opposition bi. Cheikh Bamba Dièye mel ni ku koy dëggal ci xët mu njëkku yéenekaay bi, nee na ci waxtu booloo ca la ñu toll ngir mën a xeex xeex bi. Xew-xewu jamono bu bariwul lu ñu koy gis moom la ñu gis ci xët mu njëkku L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Benn Chinois moo ëmbal benn xale bu jigéen bu ko doon liggéeyal, ab caissière am la woon. Yéenekaay bi nañu ba ëmb ba jollee, Chinois bi dafa yóbbu xale bu jigéen bi ci benn infirmier bu am 75 at, maanaam 75 ans, ngir mu yàq ëmb bi.